Maa ngi tudd Serigne Dame Ndiaye, Matlaboul Fawzeyni. Man dama bokk ci coalition Beneen Baat bu Bees, waaye bokk ci membre fondateur yi. Réew bi ci boppam dafa mel ne boo koy seet tiitaanga dafa am, ndax koo tudd politique mu ne banaa ko, koo tudd politique mu ne seexlu naa ko, ndax lan? Jikko yi muy yàq, alal ji muy yàq, doxin yi muy yàq. Nu gis ne nag dañuy ay sénégalais dëkk ci réew mi, daanoon dugal sunu loxo ci social, loo xam ne état ko waroon a def waaye defu ko, mënu ko xañ na wala jubluwu ko. Ndax bu ñu nee hôpital ñi ngi koy liggéey, ay nit ñoo dajale seen alal di ko ca def, kon nag xam na ne wér-gi-yaram état moo ko moom, moo ko war a liggéey. Waaye loolu nag danoo dem ba gis ne doyatul. Sénégalais yi nga xam ne tey jii amuñu fulul réew mi, te seen doom yi di daanu ci biir géej gi di dee, te dara di fu ko dulul ni nga xam ne noonu la ñuy bazarder alali réew mi, lanu gis ne loolu li fekk soppikuwul du mën a sotti. Kon nag jot na, ndax ñun dañu war a toog rek di seetaan. Bu ñu nee diw day politique, ñu ne la day sàcc la, day wor, lu mu wax du ko def, lu mu def du ko wax, boppam la fi nekkal. Te moo ne loolu day dafa mel ne mi ngi bëgg a nuru dëgg, ndax koo ci dégg ñu ne day politique, su fekkee da daan dugg ci kalando, su fa amee 3 at, yor oto yi gën a rafet, yori immeuble, waaye yor ay kër yoo xam ne ay château lay doon ci bitim réew. Kon mu mel ne maanaam loolu dañ koy def pour jëriñoo ko nit ñi, waaye nekkatul loo xam ne dañ koy jëriñu nit ñi. Loolu nag ndax danoo mën a dëkk ci rek jëmm jooju toog di ko seetaan ak melokaan woowu, ba noppi bu ñu jubee élection yi mu nax la, ñëw jox la ñaari saakuy ceeb wala ñetti paquet suukar nga woteel ko, ëllëg mu defaat la loolu. Kañ da loolu, kañ lañ koy continuer ba kañ? Ndax jotut ñu am rupture? Ndax jotut bu ñu neetee diw day politique ñu ne gor gor la, kooko des gor la, lu mu wax dana ko def, lu mu def dana ko wax, kooko day maanaam jikko yi gën a rafet yépp ñu étiqueté ko kook, nga xam ne suñu ko bàyyee mu nekk ca présidence de la république, bu ñu ko wëcc, bu ñibbisee fii ci Touba wala mu dem sax Popenguine wala mu dem feneen, dana fa mën a nekk ilimaan ca la ma doon, mbooloo moomee daañu ko wóolu. Bu boobaa gëm-gëm lay doon. Looloo tax nu ne nag loolu am nañu fi nekkoon di sunuy maam, di sunuy maamaat, ñoo xam ne ay gàntal lañu doon, ku mel ne tëj mën naa ci tëj Cheikh Ahmadou Bamba, ku mel ne maam El Hadj Malick, ku mel ne waa Yoff. Waaye leader yi nga xam ne ñoo nekkoon di dox sunu diggante ak tubaab yi, di rey seen bak bopp, di rey ca Samba Sadio, di xare ca Somb, di xare ca Diqale, muy Lat Joor Ngoone Latiir ñoom ak Amadou Cheikhou ñoom ak Maba Jaxu ñoom, ñoom ñooñe kaddu ba ñu yoroon, su fekkoon tan woon tey jii ñii nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi ñu jox leen ko ni nga xam ne noonu la ñu waroon a doxee, dañoo donn dara ca ñooña. Lii ñu tubaab yi di def duñu ko def. Tubaab yi dañoo dem ban tayle leen réew mi, danoo ñaan indépendance di ko xeex bañ may nu ko, ñu wëlbatikuwaat ñun ñi ñu ko dénkaat taylewaat réew mi. Tayle googu ñu tayle la lañu yëg ne war naa dakk te war naa deñ, te loolu il faut que ñu xam ne foqar ci lañ koy def, waaye duñu ko bàyyeel mukk ci àdduna. Loolee nag noonu lanu ne maam ñoom ñooñu nga xam ne suñu masaan wax seen kaddu, kaddu googee ñuy wax moo baat ba ñu yemee ñu ba ñu am mooy yem, duñu wax waxeet, duñu dellu di wax loo xam ne seen bopp a tax, te duñ fa nekkal askanu kese. Baat yooyee nga xam ne ak kàddu yooyee ak gëm-gëm googu ak gis-gis boobu xam ne ñoom dañ ko yoroon ci Sénégal, lan moo waral ñu bàyyi ko gannaaw? Ñun ñu ne nan solli ci kàddu googee mooy beneen baat. Baat bu njëkk dafay amoon mooy ñu baax ñooñu, yoon wu ñu nu tëraloon di sunuy maam, nga xam ne mën nañ caa gis suñu bopp, booba dañ ko wëcc gannaaw, booba leen bëgg a jëli dolli ci biir sunu baatu bopp bi, muy ñaareelu baat bi, mooy beneen baat bu bees nag, bu bees ci jikko yi, bu bees ci gëm-gëm, bu bees ci doxalin, bu bees ci soppi réew mi ci doxin dox noo xam ne bu ñu nekkee diw de politique nit ku baax du ko seexlu, waaye tey ji bu ñu nit diw de politique ñu baax ñépp seexlu ko. Danoo bëgg dellusiwaat nag ci classe politique bi nga xam ne mooy dox ci Sénégal, ñuy tànn ci ay nit ñoo xam ne ci société civile ak ñu mu def sax politique, buñ ci duggee du ñu bazarder réew mi te daañu ko gëm. Te bu ñu lee tëral ay loi ci assemblée nationale, loi yooyu ñuy tëral daañu ko mooñ ak sunu aada, mooñu ko sunu caada, waaye mooñu ko sunu gëm-gëm ak mooñu ko sunu yëg-yëg gu ñu am ci biir réew mi, ba nga xam ne maanaam bu boobaa réew mi dana bokk ci réew yi nekk ci Afrique yu mën a dox. Waaw, loolu du ci dara, ndaxte góor ga Bañ ko nee yow de ñi ngay bëgg a dajal ay yat la ñu yore te yaa ngi xeex ak ñoom, te yow yoroo lu dul sa xeer wi. Xale ba dana ko maam, gis nga aw xeer mooy ab tomb, te aw yat du dara du tomb buy randu. Ñun li ñu tëral nii maanaam dañ ko fas yéene ànd ak suñuy doom, ànd ko ak suñuy sët, dem nag ba feek nangami at lu mën a doon, maanaam ba ñëpp yëg ne nelaw ñi doon nelaw war nañoo yeew. Te jaaroon nañ fi tëraloon loolu loo xam ne gouvernement ko waroon a def. Ba ñu koy woo dañu ne ñii dañuy caaxaan, waaye H bi nga xam ne mooy hôpital, H ba ñuy bind ci hôpital kenn gëmu ko. Waaye tey jii suñu dee seet ci Touba kii maanaam lu man 400 nit yoo xam ne ay fonctionnaire lañu, hôpital boobee la juddoo. Loole nag lan gëm ne war naa mën a répété waat ci wàllu politique. Looloo tax nu fas yéene dox ci dox.
Ñu am tuuti lu ñu bëgg a leeral askan bi, muy ñun waa coalition beneen baat bu bees, muy coalition boo xam ne dafa war a dem ci élection législative yi, indi lu bees lu bokkul ak li fi nekkoon. D'abord suñu sëriñ Abdoulaye, sëriñ Dame Ndiaye bi mu ñëwee am na lu mu ci leeral lu bari. Dañu bëgg a wax ne rek bu ngeen gisee ñu organiser woon nii mooy lu bees li nga xam ne moom la ñu woote ñun au niveau départemental. Dañu ko bëgg a développer ba nit ñi xam ko, ba suñu àggee ca jouru élection ya nit ñi mën a voter suñu liste. Nekkul na nag coalition bi ci département bi rek la yem wala ci niveau national rek la yem. Yaakaar naa ci biir wax ji sëñ Dame Ndiaye wax na ko, suñu coalition bu ngeen xoolee ci huit départements yi nga xam ne séddale nañ ko diaspora bi, quatre départements yépp suñu coalition am nañ fa ay représentants, lu mel ne Europe du Centre ak Europe du Sud ak Afrique du Nord ak États-Unis d'Amérique et Canada. Su ngeen demee fu mel ne France ak Italie, Espagne, Portugal, Norvège, Belgique, Allemagne ak Angleterre, Canada, États-Unis d'Amérique ak Maroc ak Tunisie, fenn fu nekk am nañ fa mouvement yu am doole yoo xam ne bokk nañ ci suñu coalition bi. Bu ngeen ñëwee fii ci Sénégal tamit mel na ne am na coalition bu ñuy wax Teranga Sénégal, Abdoulaye Niane bi nga xam ne moo nekk tête de liste nationale moo ko jiite. Am na bu ñuy wax ADS garab gi, Amadou Sène Niane moo ko jiite. Am na bu ñuy wax Yeesal, Khadim Cissé moo ko jiite. Am na bu ñuy wax sàmmkat yi ak nappkat yi ak baykat yi, kooku ku ñuy wax Khadim italien moo ko jiite. Am na itam coalition bu ñuy wax parti de développement Yeesal wala parti de développement boobu Mohamed Sey moo ko jiite. Am na tamit bu ñuy wax MPPS boo xam ne man mii di wax ak yéen man maa ko jiite, Abdou Diakhaté Saliou. Boo ngeen gisee nag ñu lim yooyu, dañoo nekk ñoom ay mouvement indépendant yoo xam ne dañoo am conviction politique boo xam ne lii fi nekkoon depuis 60 ba léegi, ñooñu dañoo am volontaire changer loolu. Bi monsieur Abdoulaye ñëwee ñu gis ci moom ay qualité yoo xam ne bokk na ci ñi ñu jàpp ne bu ñu demee assemblée nationale dinañ changer discours politique bi ni mu nekk, dinañ inversé ni politiciens yi def, muy dem assemblée nationale di nelaw, dem assemblée nationale di tàccu, dem assemblée nationale di saaga ci kanamu askan bi, di xuloo, di xeex. Loolu ñun ñoo fi ñëw ngir bëgg koo dindi. Moo tax mboolem mouvement yooyu ma lim di mouvement yoo xam ne ay nit ñu am ay ambition lañ, am ay gëm-gëm, bokk ci ñi war a inversé débat politique bi fii, ñoom ñoo àndandoo lëkkaloo taxawal beneen baat bu bees ngir yeneen nit ñu bees, beneen assemblée nationale bu bees. Maa ngi leen remercier bu baax.
Man la maam Cheikh Gueye, ñu gën ma xam ci Cheikh Gueye. Yàlla dogal ma ñu dénk ma commission benn buy saytu lenn ci wàllu finance ci programme bi nga xamante ci la nekk. Yàlla dogal ma ko doon ànd ak Abdoulaye ci diir boo xamante ni diir bu mu dikkee Touba ba tey. Tey nag ñu am ci lu ñu war a leeral tuuti yoo xamante ni day firndeel ni li Serigne Dame wax loolu dañ ko war a gën a leeral. Mel ni première chose yi jiitu la ca njëkk, dañ doon wax ni Abdoulaye nit la buñ fi samp si ngir muy dox ci doxin woo xam ni ëllëg dafay jël alalam dem boot ko ci beneen parti wala da koy nit ko fi yebal pour mu liggéeyal ko. Moom bi mu dikkee mu ni loolu mënul am, loolu mënul nekk, ndax ñii wut réew mi ak ñi xam réew mi ak ñiy doxal réew mi, fanu jaar, fanu juddoo, lanu xam, lanu bëgg, man loolu moo nekk ci man. Ñaar ba ca ëpp muy man Touba laa juddoo, mu doy succès ci région de Diourbel ak ci Sénégal gépp. Mu ni école Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ci sàq mi laa jànge, mu doy succès ci li mu doon. Doomi daara laa, bi ma juddoo jàng, ñu war maa yóbbu fi ma war a jànge, dan ma jël yóbbu ma ci daara, muy daara Serigne Abdoul Hakim Mbacké bu Serigne Bassirou ca daara Nasu. Mu jaar foofu ba wër faa jóge nag ñëw jàng si. Bi mu waree jàng ci ndigalul waajuram nga xamante ni mooy Baye Cheikh, Serigne Abdoul Fatah bu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma wax ko ni ko yóbbu ko mu dem jàngi. Bi mu ko yóbboo mu jàngi ba pare, Yàlla dogal mu nekk fa ak ay xaritam, benn ci ay xaritam kenn gi muy Modou Gueye dëkk fii Mbacké. Bi Yàlla dogalee loolu am, ñu jàng ba génn Mbacké ba ni ñu demee Dakar. Mel ni boo demee foofu da ngay am bac. Bac bi mu amit ñoom xam na ni mention bi mu ci amoon bi muy dem France, état wu Sénégal ñoo ko may Li nga xamante ni mooy bourse mu dem jàngi. Ba mu nekkee France ca Bordeaux, jàng ba Yàlla dogal mu am li mu war a am, mel ni nga xamante noonu la war a mel, ci la bind lii nga xamante ni mooy doctorat. Bi mu koy bind, dañ ni ko doctorat ni mu mel nga koy bindee, bu ci bàyyi virgule. Yàlla may ko mu binde ko ni nga xamante ni noonu la ko ay ña ko fa doon tënk, noonu lañ ko tënkee ba bi ñu ko xoolee lenn lu ci yàqu amul. Bi Yàlla dogalee mu pare ci loolu, dellusiwaat fii di Sénégal pour gën a continuer njàngam, nekkit nit boo xamante ni xam-xamam may na ko lu baree bari. Mu jàng ci loolu jàngin bu doy waar boo xamante ni bi muy dugg ENAM, bi muy génn, ku ne xam na ni mention bi mu ci am spécial. Yàlla dogal bi mu génnee foofu yi, nekk na inspecteur des impôts lu toll ci 13 at. Bi mu tolloo foofu nag, mu ni ci fekkente ni fonctionnaire rek la, naa yem foofu, naa yem ci weer bu dee ñu fay ma, te it Sénégal dañ ma doon fayal impôt may jàngi, rawatina région de Diourbel bi nga xam ne fi laa commencé jàng. Kon damay delluwaat xool li nga xamante ni foofu la laa gis ay rëq-rëq nekk fa, foofu laa gis mu war a jubanti ko, ñu war koo jubanti, mais pas ñu koy jëggaani. Mu ni boo demee ci yeneen dëkk yi nga xamante ni ay nit dañ faa juddoo nekk ay président, ca fa mu jaar fa lan jaar, fa nu génne fa lan génne, te bu nu demoon ci wàllu xam-xam mu jiitu leen ci fuuf. Kon bu nu demee ba nga xam ne taxaw na, loolu da koy doxalee. Kon bi nit ñi taxawee ni nit a ko yónni, mu ni déedéet, nit yónni ma, man taalibe Serigne Touba la boo xamante ni lu nekk lu nit di def def naa ko, lu nit di man man naa ko. Kon damay dellusiwaat ci base bi, tàggu sama sëriñ. Waaye nag bi ma jëlee samay diplôme, mel na mu war a mel, am la mu war a, dama ko ñëw jébbalaat samay kilifa, sant leen ko. Waaye nag teewut ma sukkaat ci suuf, nekk taalibe Cheikhul Khadim, ngir wuti loo xamante ni bu fal day am ñu ñëw Touba fal, bu doxalin day am ñu ñëw Touba doxali, ba nga xamante ni adduna bi day am nu mu mel ci melin boo xamante ni loolu kenn du ci wax. Bu fekkente ni nag ci lii nga xamante ni ci national, nga xamante ni adduna bi yëpp fu nekk ma nga fa teg baasam, mu ubbi nag cabinet boppam. Bi muy bàyyi dafa ubbi cabinet boppam ni damay continuer inspecteur des impôts bi ma doon, ay nit nekkal foofu may liggéey. Bi Yàlla dogalee mu jógewaat foofu ci impôt, taxawalaat li nga xam ne mooy cabinet bi, teewul muy former ay nit ñoo xam ne ci ay yeneen réew la ñuy jóge ngir mën a suqali seenum réew, fu mel ni France, fu mel ni Canada, fu mel ni Afrique du Sud, fu mel ni yeneen dëkk. Kooku nag bu demee ba Yàlla dogal mu agsi, daan ni dafa am benn prolongement bu ma bëgg a def ak benn changement bu ma bëgg a def, jaar ci benn coalition bu ñuy tuddee beneen baat bu bees. Serigne Dame Ndiaye gis ko léegi, kon wax ko, cité ko ak li tax mu am, kooku dañuy rafetlu liggéey bi mu mën a doon. Waaye li mu waxee ni ñi ngi ciy appelé doomu aadama yépp, loolu dafa leer. Fii bi nu dikkee, ku ne xam na ni Touba li mu manqué kenn du ko wax. Su fekkente ni hôpital bi ñuy tudd mu gën fi rëy ci Touba, kenn ku ko defar ku du waa kër Serigne Touba amul. Loolu dafa war a leer. Bi nga xamante ni autoroute bi njëkk a tudd ci Sénégal muy Mbacké Touba, Sëñ Abdou Lahad moo fi def. Bu fekkente ni li gën a dëgër ci wàllu njàng, institut bi gën a taxaw ay nit di fa jàngee te duñ am problème bay àgg fan war a egg, Serigne Cheikh Amadou Mbacké Gaïndé Fatma moo fi def. Su fekkente ni li gën a symbolique ci yoonu murit muy juma, sa kër Serigne Touba ñoo ko fi def. Bu dee route bi gën a rëy ci àdduna ñu koy wax, Cheikh Mamadou Moussa moo ko fi def, muy chemin de fer. Kon nanu xalaat ni kon lu tax ñu war a dëpp am beneen gis-gis bu bees, mooy Touba dëkk boo xamante ni quartier ba gën a rëy, 36 quartier dafay dem, benn poste de santé nga fay fekk, du am ambulance. Mais kon ñun que population bi ñuy tuddee kañ lay doon 300 000 électeurs, mënoo am hôpital yi doy, mënoo am yoon yi doy, mënoo am doxalin bu doy, toujours ñuy tënku ci ay doomi adama. Kooku bu fekkente ni nit bu xam loi ñëw na, nit bu xam dëkk ñëw na, nit bu xam am réew dëkk na, pour na ànd ak ñoom ci loolu ci développement mën naa nekk. Dafa wax barki dem ni 300 000 milliards, mais bu ñu génne woon 20% ci loolu rek dafay nekk 300 milliards at mu ne ñu dugal ko Touba, mu defar njàng, mu defar hôpital, mu defar li ñuy manqué éducation, ndox bi nga xamante ni boo nekkee jigéen wéru sax dootoo ko naan. Lu tax mënuñu am loolu? 10 000 personnes ci benn koñ rek, ay hôpital district sanitaire moo war a nekk ci koñ boobu, mais poste de santé sax du waratu faa nekk. Mais lii ci exemple bi may joxe rek, poste de santé bu toll ni Daaru Xudoos mënul am ambulance. Loolu bi Ablaye taxawee ni nag damay war a bousculer pour waa Touba xam ne nekkalu ma fi sama bopp, damay xam ni li Serigne Cheikh Amadou Mbacké defoon ci man laa bëgg a génnee pour waxtaan ak doomu aadama yi pour que lii mën a nekk. Bi mu ci jógee dafa ni naa ko ànd ak femme développement yi ci ma jàppale leen ci ay financement. Kooku mën naa ni maa ngi ci 132 financement yoo xam ne xaalis bi sama loxo la jaar, ça fait ay des millions que des millions. Mën naa yem foofu. Bi nga xamante ne am naa dëkk yoo xam ne dem naa fa, ñi may témoin mën nañ wax peut-être bi may dem yóbbu ma journaliste doxu moon, parce que c'est la première que ñuy toog def conférence de presse bu mel nii. Bi ñuy dem Pofdi, ñii ay taalibe Serigne Djili mi ngi nii toog, 300 et quelques mètres d'eau yoo xamante ne bi ñu koy jël juróom benn dëkki pël yoo xamante fu nekk dama faa samp robinet pour que ñu koy defal. Bi may dem Allié, ñu wax benn école boo xamante ni waxuma la, mais ay sàkket lan defaroon mbaar ko. Ablaye ak ni mu defee éducation, bi mu demee dafa ni Lii xale nit waru fi jàng, erreur mënu ko passe. Dafa ni dem leen ngeen étudier affaire bi, indil ma budget bi ngeen defar ko. Bi ñu ko defee indi ko mu jaar sama loxo. Fii may wax yow, école ba ña nga fa commencé jàng, te moom grâce à moom mu def ko. Koo xam nit éducation, nit boo xamante ni xam nga liy metti Touba, nga xamante ni doomu daara nga, xam nga li nekk ci daara, xam nga li nekk fii. Bu nu nitee taxawee ni dina di wala jox loolu, ku ne xam na ni mënul nekk suñu diggante ak Ablaye Niang. Kon nag ci sunu doxalin, nanu xam ni gan gi ñëw dëkk la, nanu xam ni boroom xam-xam bi ñëw dëkk la, nanu xam ni kii nga xamante ni moo da bàyyi ko dikk ba ko ànd ak mbooleem waa kër Serigne Touba ak mbooleem Layen, moo xam mbooleem Ñaseen, moo xam fu mu mën a doon, nanu xam ni beneen baat bu bees dikk na ci beneen doxalin bu bees ak beneen gis-gis bu bees pour ñu mën a tënk ci li nga xamante ni mooy changement Sénégal ci doxalinu leer nañ, ci doxalinu jullit, ci doxalinu taalibe, kenn ku nekk sa cër ñu jox la ko te benn programme du ci am. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.